Mame Diarra Da Silva mu ngi leen di nuyu bu Sud FM.
Mame Diarra.
Mame Diarra, waaw, ku baax.
Boobu waay, ndeysaan, dama ko bëgg nag, Mame Diarra Da Silva. Tribune yéen kaay dafa ñëw ci projet dialogue bi avec Diomaye Sonko. Waa dama ne léegi loolu lan moo ci yoonu Macky Sall quoi? Réew mi fu mu toll nii, ban intérêt la si Macky Sall am?
Ah, Adada.
Nee naa leen temps wu Macky Sall du temps wu Sénégal instant bii. Temps wu Macky Sall temps wu àdduna bi la. Moom ci yooyu lay dox temps yi. Sénégalais nag certes, mais jiiteetu leen nag, nekkatul nag président réew mi nag, mi ngi ci ay yittey boppam. Léegi dialogue ak kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko wax Diomaye, moom ban intérêt la si am? Waaye nag am na ci ngaañ-ngaañ. Tribune yéene kaay moo ko wax. Macky peut-il dialoguer au moment où ses proches sont envoyés en prison? Ndax loolu dialogue mën na cee am? Xanaa waxtaan pour ña bañ leen tëj.
Prise d'otage avec demande de rançon parfois.
Waaw, yëpp bii bu nekk xew na fi.
Waaw.
Bu nekk xew na fi. Bu nekk xew na fi. Jamono jii nga xam ne moom ay nitam ñu ngi leen di jàpp ne ràpp ci kaso bi. Abdou Nguer ma koy nuyu bu baax. Moom jox ko minitam.
Oh.
Ñu koy nuyu bu baax parce que Abdou Nguer moom dafa am minitam ci matinal bi.
C'est vrai.
Voilà, donc foofu de sa place te sénégalais yëpp xam nañ ko. foofu du sa place.
Waaw, la minute Abdou Nguer.
Waaw, Abdou Nguer.
Bilaay yow.
Assane Diouf.
Assane Diouf.
Foofu du seen place, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
On devrait même avoir une rubrique où on va continuer de mettre leurs vidéos, comme ça ils vont exister.
Voilà.
Il faut arrêter.
Ñoom noonu du ñu mën du ñu fay. Macky Sall ay nitam ñu ngi leen jàpp, ay ñoñam.
Hein?
Ba pare ñu bëgg a woote waxtaan.
Waaw.
Ndax loolu ànd na waxtaan? Xaw ma. L'abrogation partielle de la loi d'amnistie est un autre obstacle au dialogue entre Macky et Diomaye. Ndax waxtaan xaj na fa? Des responsables Pastef promettent un avenir peu enviable à Macky Sall, parce que nag ñoom dañuy gis ci réseaux sociaux yi fu mu nekk ñoom Macky moom jàpp nañu ko ba tëj. Gis nga si ñoo xam ne nee nañ non, Macky il faut ñu jëli ko, il faut ñu jàpp ko, haute trahison. Guy Marius Sagna moom.
Mambay, politique la rek.
Ah, loolu tam politique ay waxtaan la rek. Kon
Politique ñi parce que affaire jina kii la, jinax bu weex.
Ah.
Da day màtt di ëf.
Kon foofu du arrêt.
Waaw, jinax bu weex la politique. Day màtt di ëf.
Foofu du arrêt Kon. Jarul
Waaw, noonu ñi dañuy tàngal, ñii di kii.
Ah, ok.
Ne laajal Diomaye lan la Macky def ci suuf rek, laaj ko moom moo ko Waaw, ci suuf.
Ah, parce que moom baam nee na Yëg na lu muy def ci suuf.
Waaw, li xam ci suuf moo am solo.
Xëy na nag dialogue bi doo leen ko def ci suuf, na ngeen ko def ci kaw.
Wolof Njaay nee na oto bu ci kanam la ñuy corné pipi. Xanaa Macky ni ci kanam.
Waaw, ah.
Ah, man damay laajte.
Mi ngi déroulé de.
Ah, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Mi ngi printemps du FMI et de la Banque mondiale, le Sénégal et le FMI vers un nouveau programme de partenariat économique. Yàlla na Sénégal gis boppam, waaye nag bureau bu Assemblée nationale ñu ngi ci mbir yi de.
Tey la non.
Mi ngi ci mbir yi de. Ibou Niang, maa ngi lay nuyu bu baax, mairie ville. Yow ku baax nga. Ibou Niang, mairie ville bu Tëngéej. Nuyul ma Pape Ousmane, ñoo bokkoon classe état civil ba.
Pape Ousmane, bonjour.
Le bureau de l'Assemblée nationale et la conférence des présidents convoqués pour la haute cour de justice. Parce que nag fi mu nekk nii nee na ñu am na ci ay ministres yu nga xam ne nii ñu ngi leen jagat-jagatee, war leen mën a àtte. Am na ñaan ñu cité, dinaa ci ñaar ci yéenekaay bi. Waaye ku am, yaa ngi koy wax sànq Asma.
Oui.
Ku am kër ndey, am nga kër baay.
Waaw.
Bu fekkee kër ndeyam mooy Côte d'Ivoire.
Kër baayam Sénégal. Njaay.
Kër baayam Sénégal la nag.
Njaay.
Tidiane Thiam nag.
Tidiane ñibbisil.
Kii.
Bu mbul beñee.
Surtout au fait Boigny la.
Sëtam la.
Oui, te dégg naa papam journaliste la woon sénégalais.
Kon
Oui.
C'était ce fut Voilà.
Amadou Thiam, Amadou
Kenn mënu koo dindi kon ca Côte d'Ivoire.
Déedéet.
Mi ngi.
Te kenn mënu ko dindi ca Sénégal.
Waaye nag dañ koo mujjee dindi, bokkatul ci candidat yi.
Xam nga famille ñoom Houphouët-Boigny, côté yaay men quoi la ñuy jëlee.
Waaw.
Boo demee def naa ba ati mujj yi, ku doyen bi ci famille bi, Thiam la sant, Thiam. Kii wax au nom de la famille à chaque fois, chaque cérémonie, Thiam la sant. Waaw.
Maintenant rien ne marche, ils appellent au dialogue, pourquoi faire? Ils doivent préciser dialoguer.
Pourquoi, oui.
Préciser dialoguer de crise. Ok. Sama mag ji moom moo ko bind.
Dans leur dialogue de crise, Ils ne pensent qu'à Macky Sall pour décanter les choses.
Diego.
Quelle ironie du sort.
Kenn kay di
Macky.
Mi ngi Tidiane Thiam da mujjewul nekk candidat, dañ ko radier. Li daloon Karim Meïssa Wade dal na ko moom Tidiane Thiam.
C'est très triste,
C'est triste,
mujj na ko doy na waar nag. Position bu baax laa moon de. Sondage yi nii. Position yi baax laa moon moom Tidiane.
Mais moi, ma question, Mambay, c'est pourquoi en Afrique, on n'aime pas les opposants intègres
Tidiane Thiam.
Ouais, c'est dommage, Et venant de Alassane Ouattara.
qui ont de la matière à proposer. Oui.
Ironie de l'histoire, venant de Alassane Ouattara.
Ironie de l'histoire, ouais.
Waxante dëgg.
Bon.
Ah.
Il paraît qu'Alassane Ouattara travaille au. Bon,
Thierno Alassane Sall de.
On va faire comment?
Yaa ngi wax Alassane Ouattara. Waaye fii Thierno Alassane Sall saa waay.
Il travaille de.
Non, Thierno fu mu nekk nag.
Mooy seen bëñ buy metti temps yi.
Waaw, grand bu dëggu la de.
Temps yi moom nguur gi seen bëñ buy metti Thierno Alassane Sall.
Moom de li mu gëm lay wax di ko dox.
Bëgg nañu ko wekki muy të. Thierno Alassane Sall nee na Ousmane Sonko yaa woote débat. Fexe ba bul def ni Yaya Jammeh. Woote guerre ba guerre bi dikk nga làqu ji kanilaay naan dama leen bugga. Nee na ko yaa woote débat.
Ay Mame Mbaye.
Ah, Thierno mooy wax, damay wax de. Thierno nee na ko du yaa woote débat. Ngalawaay bul daw débat bi nag. Mi ngi nii Thierno Alassane Sall invite Ousmane Sonko à ne pas fuir le débat. Nee na ko maa ngi lay xaar. Moom il attaque les gens de manière directe et maladroite. Il m'a lan calomnié. Thierno wax de mooy yóbbante yooyu la kàddu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Nee na ko débat bi moom mënta ñàkk moom. Comme tënk nga ko ba noppi.
Comment?
Thierno ko wax. Le Dakar waa ñëw na si Thierno Alassane Sall. Nee na ko wàllum koom gi, pêche, emploi, taas daal daanaka bulldozer la yor. Jaar ci kaw. Mayu leen dara moom Thierno Alassane Sall. Lu ñu teggi mu teg. Thierno Alassane Sall si Les Échos ba tey, débat public. Thierno Alassane Sall défie encore Sonko. Nee na ko je suis prêt à répondre à son appel. Quel que soit le lieu. Nee na ko tànnal terrain bu la neex. Mbër mi nee na ko bu la neexee yóbbu ko arène nationale. Arène Gabar Ndoye mi nga am ba léegi wala existé.
Waaw.
Nee na ko bu la neexee ñu yóbbu ko fii nii bu Abdou Diouf bi nu mu tudd. Dakar Arena it bu la neexee ñu yóbbu ko fa.
Waaw.
Ñun nag pare nañu fii moom wax fa dëgg terrain baa ngi nii. Des médias plateau bi. Boo leen bëggee ñu jox leen ko ngeen ñëw defee fi seen débat.
Wallaay.
Télé bi ñëpp taamu.
Waaw, ñu na.
Sondage ñu jiitu.
Waaw.
Sénégalais yi ne ñun ña la ñuy seetaan. Xoola matinal bi ñu ngi ñuy saaga waaye ñun la ñuy seetaan.
Billaay wallaay.
Donc yéen ñi nga xam ne ñun ngeen bëgg tamit pare nañu. Terrain baa ngi Thierno.
Kër dof yee neex.
Waaw.
Ah, ak a neex.
Thierno ñun pare nañu nag ngir tëgg ko débat.
Plus on est de fou, plus on est joyeux.
Oui.
Comme dit l'adage.
C'est vrai.
Thierno nee na que libre à lui de choisir le lieu, l'heure et la langue qu'il veut.
Oui, yaay kii ak a pare.
Ah,
Kii pare na.
Ban langue nga préféré ñu defee débat? Parce que nee na ko mooy tànn lieu bi, heure bi ak langue bi ñuy waxtaan.
Seen débat nag dina naqari. Parce que xam naa Ousmane déggul tukulóor.
Déggul tubaab.
Te Thierno yi déggul joolaa.
Léegi lu ñuy waxtaanee kon?
Kon nañ waxtaanee tubaab rek.
De ey waay yow da ngaa bëgg Thierno yey kii yow.
Wala olof.
Nee naa la am na ñoo xam ne booy débat ak ñoom li fii laa la fi waxoon, nee naa la am na ñoo xam ne booy xuloo ñoom il faut nga da ngay yor da ngay obligé yor dis ni ñu koy waxee.
Discours.
Larousse.
Larousse dictionnaire.
Parce que moo bu ñu la wax il faut nga tijji dictionnaire doo ko mën a tontu. Sama zaar gi bariwul.
Bu ñu dugg français dimbali leen ma rek.
Damay xuloo Thierno nii, Thierno dóor ma benn moo ma naan nii xaaral ma kii balaa ngay xool gis moo bi dóoraat na beneen bu yàgg nga nërmeelu. Donc.
Day mel ni fanfaronnade bi ñu koy wax balaa ñu koy.
Fanfaronnade balaa may xam fa non la dugg tigi xam nga tamit nag kooku kàngam la.
Te xam nga Thierno Alassane.
Ministre di Kaba matière grise. En tout cas débat bi ñoom ñaar ñi affiche baa ngi nii. Ousmane Sonko, Thierno Alassane Sall. Thierno nee na ko nag yaa woote débat, bàyyi naa la nga tànn sa lieu, tànn heure bi, tànn langue bi ñuy waxtaanee.
Ragal du ko def.
Mi ngi nii mooy wax Thierno.
Ragal du ko def de.
Thierno tamit foo teg sa tànk Thierno mii.
Non, daa set rek Thierno Alassane yoonam dafa leer.
Thierno moom mi ngi nii. Taas tas na projet ba.
Tasar.
Mi ngi nii. Thierno nee na wàllum économie. Projet bi rey na ko. Boo jëlee projet bi ba mu dikkee la CDC daanaka toog 3 mois yu nga xam ne fay ñu seen salaire. Projet bu dikk 650 personnes ñu dàqal leen sa CSE. Projet bi dikk Eiffage bu ngay yalwaan sa France seen ab réew ngir ñu fay seen personnel. Wax fa dëgg waa Pastef nag nee nañu mbajum kanam la boroom a koy fajal boppam. Te Thierno Alassane Sall da leen mbaj. Ñoom waa Pastef nee nañ ko Thierno, toogal xaar sa tontu mi ngi ñëw.
Mais non, ñoom daal xam nga lu mel di défier Thierno Alassane mooy politicien boo xam ne dafa naa la kër yi laa am. Avant may nekk ministre laa gëj a am terrain. Xam nga loolu dafa leer. Fii laa jaar, renoncé naa sama salaire, damaa ñëw fekk salaire 14 millions.
Mais Thierno la
Ma delloo ko ba ay 5 millions. Man loolu xam nga loolu dafa leer quoi, c'est du factuel. Léegi ñoom dañu wax autant pour Ousmane Sonko.
Mais Thierno waajalal démb wax nga def léew nga waa Pastef nee nañ dañuy tontu.
Mooy.
Tey dinañ la tontu.
Thierno Alassane Sall mënuñu ko, le premier ministre mënul wax nañu yéegal niveau bi ci débat bi, moom mu ñëw wax des choses très sérieuses.
Ma foi, bu fekkee ne lim ñi ma dégg ne ñoom ñoo nar a def point de presse.
Ñoo war a tontu.
Ñooñu ay second couteau la par rapport ak Thierno.
Ah, kon du niveau Thierno.
Ah non, Thierno président au parti la.
Non, oui.
Moom seen président au parti Ah non, buñ ko Non, loolu moom ça c'est pas sérieux.
Donc ok, baax na. Kon ñoom seen tontu moom ba fa dëgg fu mu nekk ni jàll. Dégagé.
Loolu moom c'est pas
Vous pensez que Ousmane Sonko dafay daw débat bi moo tax mu yónni ay ndawam?
Ah non, c'est lui qui a été demandé. Moom moo ne na gars yi yéegal niveau bi, ñëw ci débat. Wax ci ay yu sérieux.
Waaw.
Il a pointé du doigt. Léegi yaa ngi koy wax, xaw ma nee na CSE.
Mais c'est ça.
Tant CDE nangam. Mais qu'il Au moins ñoom moom na ñëw, ñoom ñaar ñu waxtaan, mais pas quand même ay, bon, excusez-moi du terme, mais.
Ay chiffres la joxe. Astou Sakho Wade mu ngi leen di nuyu bu baax.
Mame Mbaye.
Astou Sakho. Astou Sakho.
Sakho ñëw na. Sakho bi ñëw na.
Astou Sakho mu ngi leen
Gis nga, yaa ngi nii di nuyu Astou Sakho.
Ablaye Wade, Mame Mbaye, président Ablaye Wade, Mame Mbaye.
Waaw.
Président Ablaye Wade, benn moment opposition bi dañu ko tiiñal naan ko nañ waxtaan. Mooy leen nañ ko organiser, dañ def débat bi. Nañu woo la presse nationale ak internationale. S'il le faut ñu jël 3 jours mu ñëw. Man loolu laa bëgg ci homme politique.
Le Quotidien yéene kaay, gestion des fonds Covid-19, la justice en rit, ndax doon nañ fi séddale ceeb. Les premiers mandats de dépôt jàll na, port bracelet puis tamit am na ñu takkal ay bracelet fu mu nekk ñu ngi koy doxantoo. Assemblée nationale woote na nag, daanaka nag dugg na en action. Président Doudou Wade nee na statut de chef de l'opposition amul. Kenn xamul kan mooy nekk chef de l'opposition.
Voilà, c'est ça.
Très bien.
Merci beaucoup.
L'Assemblée nationale daal dinay dikk, dossier de mise en accusation, l'Assemblée nationale entre dans le vif du sujet. Bureau ba Assemblée nationale convoqué nañu ko tey jii ngir nag ñu mën a sëgg ci dossier ki nga xam ne moom mooy Mansour Faye ak ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diop. Sama kii bi ngay ree, sama takk bi. Mansour Faye ak Moustapha Diop, daanaka seen dossier sa haute cour de justice nañ ko liñ ba tey jii ca Assemblée nationale. Yéenekaay bi di Point Actu daal dinay dikk. La juridiction saisie donc 20 ans après, haute cour de justice, cinq ministres visés, une mise en accusation assurée d'être donc votée, deux rapports de la Cour des comptes, base des poursuites, le PME, le premier ministre Idrissa Seck mis en accusation, loolu 2005 la woon, bénéficiera d'un non-lieu total.
Parfait.
En 1963, Mamadou Dia et compagnie sont condamnés. Yéenekaay bi daal na ci dikk, dikk na également ci Thierno Alassane Sall ba nga xam ne ni sans langue de bois dal na ci kaw waa Pastef. En tout cas mayu leen dara ba ñoom ñu ne dañuy tontu. May fàttali, le peuple ñëw na ci 62 personnalités dénoncent donc une lâcheté sans nom.
Très bien.
Attaque de 61 universitaires contre Macky. Mu ngoog ka fi Massaly porté woon plainte, il faut ma xam fu mu mujj.
Massaly.
Ah, Massaly daf porté plainte.
Ku mu porté plainte?
Diffusion de fausses nouvelles la ñuy wax. Waa ji nee na moom, nee na Massaly moom mooy wax de, nee na porte na plainte. Parce que dañ ko accusé ne xaalisu mbas mi da cee laal ba jënd ci kër. Massaly porte na plainte, dinañ xam nag ki mu porte plainte fu mu jëm. Massaly, tey dama amul temps, ne kon dama lay oo laaj la ndax ki nga porté plainte woolu nañ ko wala wooluñu ko.
Oui.
Parce que nag
pour qu'il n'y ait pas de deux poids deux mesures.
Abdou Nguer a ngi ci kaso bi.
Waaw.
Képp ku wax lu dul yoon, na nga wuyu ji.
Voilà.
Li nga wax man xaw ma moo am wala amul. Mais porte nga plainte, dinañ xam ndax fu mu mujj. Li ci kanam raw liggéey, parce que jub jubal la ñu nekk.
Waaw, jubbanti teg ci.
Baax.
Juboo.
Man mën naa tekki teg. Dem toog.
Waa Tekkil teg.
Waaw, kon jëlaa en attendant.
Tubaarikàlla. En tout cas mu am solo ah di masaw bu baax a baax encore Abdou Nguer. Ñun suñu xalaat yépp a ngi ci moom te il a tous nos encouragements. Di fàttali itam que.